نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Fu ñu toll ñu ngi lay ñaanal, xam ne ñàkk na, man ñàkk naa, ñàkk naa sama yaay, sama wéeruwaay la.
Wallaay.
Su ma gëstoo ñëpp dem, loolu rek lay xalaat, ñëpp demee ba ma tëdd ma toog si néeg bi, gëstu gisuma sama yaay, gisuma sama mag, mais ma metti si man trop.
Massa.
تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي. أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Assane, ginnaaw bu ñu la nuyoo di la jaal ñi nga xam ne ñoom nga ñàkk, mu metti lool, ba nga yëgee li nga xam ne moom mooy information bi, naka nga ko dundee?
Bon, salaamaaleykum sëñ Mor, ziar naa la lu bari.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Bon, affaire bi lu ma méttee kay ba léegi dafa ne ci gént laa nekk.
Mhm,
Parce que mère bi day ñoom vendredi heure añ dañu añ, parce que dama dégg boobu sax laa kii ne dañuy dem Dakar, dégg naa ñuy waaj rek mu ne Ndey Sira mooy sama rakk bu tam gaañu.
mhm, mhm,
Waaw, mu ne ko ndax inscrire nga? Mu ne ko inscrire noonu naa ci bis, mais maama dafa ma fàtte enregistré.
mhm,
Waaw, parce que da ngay bindu nii rek, après nga ñëw fay xaalis, mais ma malheureusement dafa leen fàtte woon, te fàtte cër la.
mhm, mhm,
Léegi mu ne ko dañ leen fàtte, mais am nee na minicar am na, léegi minicar lañuy jël finalement.
mhm,
Léegi nag ba loolu amee, man ma xëy suba, ñoom ñu quitté fii 23 heures, man dañuy quitté, man fekk dama génn dem sama xarit yi brise ba. Léegi ci fajar gi laa rendre compte ne mère bi voyagé na.
mhm,
Dama xëy, su ma xëyee damay su ma njëkkee yeewu fajar gi, su ma dem jumaa dama koy fëgg, moom tam kazaale ko, ma fëgg bunt bi wuyul, ba pare ma fàttali ko mère dem na Dakar quoi.
mhm,
Léegi ma dem ba ñëw préparé dem école pour dem école. Après malheureusement ci laa yëg nouvelle bi.
mhm,
Ba ma ko yëgee vraiment choc la boo xam ne vraiment yéenewuma ko kenn daal.
mhm.
Yàlla ñu Yàlla musal ci deewu bettel, deewu accident.
Amiin yaa rabbi aalamiin.
Vraiment fu métti jeexee fa la commencé.
Mhm, mhm.
Waaw.
D'accord. Mère Anna, d'après statut yi nga xam ne gis naa ko à travers ci dëkk bi, dafa mel ni nekkutoon mère Anna bu kër gi kese, mais mère Anna bu koñ bi la woon, bu dëkk bi yëpp la woon.
Waaw, macha Allah, sama yaay la, moo ma jur.
Mhm, mhm,
Mais mère bi baax ba baax jeexee fa la commencé.
mhm, mhm,
Doomu jàmbur moo ko gënal doomam.
mhm.
Fonk na, bëgg na njaboot, bëgg njaboot, jigéen gu man góor, jullit nag. Ba mu gaañoo, sama papa yu demoon di jël koor bi, kurus dañ ko fekk mu lëmas ci loxo bi, ci mère bi.
Ndeysaan. Mhm,
Pour waxal rek njulliteem, chaque fajar fii lay ci julee pare, fii lay toog di wir la.
mhm, mhm,
Linguère kay vraiment ñoom ñëpp dañoo ñàkk.
mhm,
Xamul lu dul daje foog ree.
mhm,
Tey nag lii lañ am, waaye mu oyof tooyu ndax ñëpp jàpp ci, ñëpp ñu koy muñ loo Yàlla nag métti na torop, waaye Yàlla bu ñëwee moom jaam day nangu dogal rek.
mhm, mhm.
Waaw, Xadi Ba nag ñoo bokk kaf gi, ci ree gi, ci am jom gi.
Xariba ci kaf gi, ci reetaan gi. Wallaay. Mhm,
Xadi Ba du jëw, du wax waxi jaamur. Bu la fekkoon ngay jëw mu ne bàyyi leen jëw.
mhm,
Waaw, teel a responsable, bëggalu kenn dara, xale bu ndaw ñafe, yar doomam yii ci diine, dugal leen ci franki yi, institut islamique yi ñuy jàng.
wallaay. Mhm, mhm,
Koo wax mu ne doomam yi dañoo correct, dañ leen di gis ñu set wecc.
mhm,
Waaw, loolu lañ xam ci Xadi Ba, teel a responsable, teel a dimbali.
mhm,
Boo yow mi bokk ak moom, heure boo amee problème woo ko, mu jaayal la bëy jox la, wala mu jaay oram jox la.
mhm,
Waaw, tey bu am na fii Linguère ku ragalul Yàlla tey ameel nga ko bor. Loolu lañ xam ci Xadi Ba.
mhm, mhm.
Waaw, loolu lañ xam, toog sëy sëyam te ay doomam.
Mère Anna.
Waaw, mais Anna moom ba mu fiy dugg man xale laa, man mii maa ngi ci 49 ans ren, waaye Anna bi mu fiy dugg ku mat kaatama joor, xale yépp judd ci kanamam.
Mhm, wallaay. Mhm, mhm.
Ñun suñ doom yi ku ci am doom Annaay laab mooy sang ñëpp. Anna mooy yaayu ñëpp daal, mooy yaayu ñëpp.
Wallaay wallaay. Mhm.
Waaw, Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu cat jiitu seen bàmmeel.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Waaw, yal na dee doon seen noflaay ñoom ñëpp.
Amiin, amiin.
Ndaxte bu la ñëpp di jooyal, dangay noppi.
Ndeysaan, wallaay.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, xol bee fees. Bu la ñëpp di jooyal, dangay sant Yàlla, dangay noppi.
Wallaay.
Te ñun ñëpp ñu jooyal.
Wallaay.
Ñëpp Sénégal gépp ñu jooyal. Linguère gépp ñu jooyal. Jolof gépp gi ñu jooyal. Suñu dëkkandoo fi ñu dëkk mi école quartier, ñoom ñëpp dañoo taxaw jooyal ñu. Kon ak oyof lool si ñun. Kon nag dañ leen di ñaanal Yàlla ñu xippee ci aljanna. Yal na aljanna daan leen dëkkante ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbil aalamiin. Amiin, amiin yaa rabbil.
Mu métti lool nag, waaye nag day oyof lool nag, ndax dañ koy sante suñu borom. Di leen yow tamit di kontaan si yow mi nga xam dañ fi ñëw déplacé ñëw. Ñun daal lépp dañ ko dellu si suñu borom.
Jërëjëf.
Xam ne daal Yàlla moo ko dogale woon nii.
Wallaay.
Mariage borom mariage Yàlla tiim xamante dafa noonu bëgguma mariage. Simple laa bëggoon.
Wallaay, wallaay.
Nañ wax def leen lu simple lépp ñun mu daay, waaye lii la Yàlla dogal. Waaw, ñu nangu ko nag ak ngëm.
Wallaay, lii la Yàlla dogal.
Dañoo gëm suñu borom, xam ne Yàlla mooy dogal. Bu toon mariage bi sax li day am.
Wallaay, dëgg la.
Day am. Kon ñuy sant Yàlla bu baax a baax. Di leen ñaanal ñu xippee ci aljanna.
Jërëjëf.
Di wax ne waa Jolof kontaan nañ si ñoom, suñu dëkkandoo kontaan nañ si ñoom, Sénégal kontaan nañ si ñoom ñëpp, parce que ñoom ñëpp dañoo jàppale.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Képp koo xamante ne man xamoon naa ko te gëj aw ma numéro, lijjanti na sama portable di ma woo, di ma sigi bokk maa man naqar bi.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Kon kontaan nañ si ñoom ñëpp. Di leen wax Yàlla nañ ko yéex a fayantoo, kontaan nañ lool.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Waaw, Ndey Ba mi nga xam ne moo si xale la moom tamit, moo si gën nekk xale moom tamit, mu nekk xale bu baax, xale ba mu fulla am fayda.
Ndeye Ba moo ci gën nekk xale.
Carte agrée la ko ñëpp xamee, wacc na fi ñaari bant. Waaw, ñaari bant yu góor ñooñu yal na leen Yàlla teg loxo ba ñu màgg.
Ñaari bant. Amiin yaa rabbil aalamiin. Amiin,
Xadi ba tamit na fi ñaar, yal na ko Yàlla teg loxo ba ñu màgg.
amiin.
Xadi ba ay doom yëpp franco arabe la ñuy jàng, dana ma tabara sama doom yi du ma leen jàngal français, Alxuraan laa leen séddee.
Wallaay. Ndeysaan.
Xam nga ne kooku tey bu ko neexoon na français, waaye ñoom ñëpp nga Alxuraan te daara ji ñuy jàng, ñoom ñëpp ak si daara ji.
Wallaay.
Kon nag li mu bëggoon si doomam yi, Yàlla na ko fekk si biir bàmmeel. Alxuraan boobu Yàlla na ko fekk si biir bàmmeel, Yàlla nañu dëkkante ak Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Ñëpp xam nga daanaka man lu mu nekk ci man sax lekk sama rakk yi, lekk sama rakk yi. Xam nga chaque jour daanu maa ñaan Yàlla ngeen liggéey ba gën a yokk ba yóbbu ma màkk. Ma ne ko yaay ñaanal Yàlla affaire yi dana neex incha allah. Su neexee daal la yóbbu màkk. Sa yéene boobu soo ko ñaanee rek xam ne Yàlla dana ko def. Ñaanu waajur moom soo ko ñaanee doom rek, surtout dem màkk moom soo ko xasee yéene sa xol Yàlla dana koy defal.
Wallaay.
Loolu daal chaque jour loolu la may wax. Mu doon ñu daal yaay yoo xam ne daal daf ma manqué dëgg, danañu manqué dëgg nag. Waaw, danañu manqué dëgg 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 dëgg, parce que muñ ci dara, ndogal Yàlla la.
Wallaay.
Parce que am na loo xam ne daal moo jiitu destin doomu aadama. Yàlla moo leen ko moo ñaaloo. Xam nga sa doom bu ñu ëmb sa biir ngeen ab bokk benn waxtu, ngeen dem ci accident ak sa bàjjan, loolu Yàlla si la Yàlla seen destin la, Yàlla moo leen ko moo ñaal, mënuñ ko na romb.
Ak sa bàjjen. Wallaay.
Sama bàjjan bi tamit ñoom ñaar ñu doon ay complice, daawu toog ñaari fan demu kër Xadiba toog waxtaan, moo Xadiba nekk ay complice, ay complice bi kenn xam ne kenn dugg seen diggante. Ndax ba tamit mu doon seen rakk joo xam ne seen lu kenn wax dëgg Yàlla, seen lu kenn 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 wax dëgg Yàlla.
Wallaay.
Waaw, ñu amul kenn kum sonal. Waaw, lépp dañ koy dellu si di ko ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla xaareen aljanna, aljanna, aljanna.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Yàlla mooy aljanna moo am. Di accident moom lu ci Yàlla wax fekkee loolu la, am nañ ci yaakaar, am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax.
Wallaay.
Mu doon doom deewu tiis nag, mu doon lu tiis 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 tiis, parce que tey bés bu xam naa ne bés bu ñëpp demee tey ba kër gi wéet, ba gisatoo ko gis boobu, foofu lay mbir yi commencé nag, foofu lay mbir yi commencé.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Mais nag Yàlla mu tawtewut, nit day jékki-jékki da ko effacé, di ko effacé, di ko waaw kay, waaw, mu jékki-jékki sori la, nekk koo xam ne yaay joo xam ne du mag, nekkul yooyu mag, nekkul yooyu wax nga ko yaay joo xam ne au moins amagul 60 ans, xam nga kooku du mag.
Ak yaay ni mu mel ci doom, doom ni mu mel ci yaay. Ndeysaan. Gis naa ne bu mu demee après jeunes yi ni ñu ko doon statut, dafa mel ni nekkutoon maire bi uniquement ci kër gi, mais maireu dëkk bi la woon, maireu koñ bi itam.
Sama yaay da di yaay ñépp.
Wallaay.
Ku ñëw mu boot la. Ku ñëw mu boot la. Kër gi amoon na itam da doon fees dell xale yu góor.
Wallaay.
Kër gi kër ak jabo, kër ak taalibe la woon. Macha Allah, ñépp la bootoon, ñépp la jaboote woon. Amul xàjj ak seen. Sama njaboot ji dama ko bàyyi woon ak moom dem Dakar liggéey. Bu ma waxee ma ne ko am na sama yaay namu naa sama doom yi, mu ne ma sa doom yi dama leen maa gën a bëgg.
Ndeysaan.
Toogal nga muñ nga liggéey. Waaw, man maa ñàkk daal, ñàkk naa sama mag ji tamit baax, mu doon taaw, macha Allah.
Xadi Ba.
Nday ma topp si moom mu yërëm ma.
Ndey Ba.
Wax dëgg fa Yàlla bëggul ay rakam dara lu ko naqari.
Wallaay.
Am yërmande jaamur yoonam ñëw ci leen, amul benn problème jullitam.
Wallaay, dëgg.
Sama yaay man maa ñàkk, man maa wéet, waaye nag man Ka tey maa fi taaw di ndey, lépp lu war loog man sama kër gi rek dinaa ko def.
Wallaay.
Samay mag tamit di leen ñaanal Yàlla, ñoom ñi ngi ñoom ñun dese, Yàlla may leen gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbil alamin, amiin.
Parce que ñoom it wax dëgg fa Yàlla am jàppale nañ ñu de. Ñoom it ban commencé def seen salaire ba tey suñuy doom, du mburu, du lekk, du naan, lépp ñoom la.
Ndeysaan.
Saabu bu ñuy fóotee sax ñoom ñoo ko jënd fa fin di mois jox ñu. Kon ñoom it di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbil alamin.
Yàlla yokk leen seen liggéey bi ban mën a seen bopp, ban dund ba retraité, seen njaboot yor leen ñoom it ci barke Seydina Mohamed.
Amiin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñàkk yaay, ñàkk papa, ñàkk mag dafa metti rek.
Wallaay.
Waaye nag lépp rek dañ koy tegaat ci loxo Yàlla, moom mu ñu ko teg.
Amiin yaa rabbil alamin.
Xam ne moom mooy lépp, mooy fépp, mooy tege, mooy aji kiy tege, mooy aji kiy joxe.
Xadi Ba ci reetaan ji na mu seqee woon ak ñëpp jàmm itam.
Xadi tamit vraiment day bàjjen boo xam ne macha allah ku baax la. Ndax sama yaay la Abdou waxee ay complice la. Sama yaay danaan toog soo ko gisul foo ko wooyee Xadi yow am naa foo nekk, mais manque noonu Xadi ba ay complice macha allah. Xadi moom su jaaxle woo ko, di bàjjen ju baax, animé kaf ree rek, xam kaf ree rek macha allah. Di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla may leen fi ñu jëm gënal leen fi ñu jógee.
Amiin yaa rabbil alamin.
Te liñ am si moom, liñ ci yaakaar bi ñu am si ñoom, Yàlla xaare leen aljanay firdaws.
Amiin yaa rabbil alamin.
Xeet yal na leen Seydina Mohamed teeru si aljanay firdaws.
Amiin yaa rabbil alamin.
Seydina Mohamed.
Amiin.
Bébét bi amoon ci àdduna, Yàlla mottale leen ko si aljanay firdaws.
Amiin yaa rabbil alamin.
Leen ñaanal, leen ñaanal daal fu ñu toll ñu ngi leen ñaanal, xam ne ñàkk na, man ñàkk naa daal, ñàkk naa.
Wallaay.
Sama yaay sama wéeruwaay la. Su ma gëstoo ñëpp dem, loolu rek lay xalaat, su ñëpp demee ba ma kër gi ma toog si néeg bi gëstu, gisuma sama yaay, gisuma sama mag, dina metti si man toog.
Masa masa masa.
Yaa ngi def loolu difficile, surtout ci période bi ñu toll. Dina jafe nga tànd ni micro di wax, ndax comme li nga wax rek, kenn umpalantewut suñu ànd ak ndey.
Wallaay.
Relation yi nga xam ne moom lañu amoon ak moom, mu nekkoon koo xam ne nag suñu proche la. Waaye wolof daf ne maa raw koo gis ku ne ak ndox la. Waaye defe naa ne suñu ànd ak moom, lu mu doon doon suñu xarit, Saane Njaay moo ci raw.
Ndeysaan.
Saane mi tëdd. Ndax it nag Yàlla daf ñu boole ak moom. Xëy na ñoo bokkoon dëkk bi, bokk Linguère, mais Yàlla def na nga def maa ngi fi lañu doon séq. Amaana ci ñenn ñoo xam ne ci ñun sax séq ko woon ak yow, ndax xamewuñu ko. Yàlla mi dara tëwut, bi ñu Yàlla boole ñi ànd bokk ci xew-xewu jamono, comme ni ñu koy waxee politique, bokk APR bi, nekk derrière le DG de l'APR muy Sara Ndiaye. Ñu may nuyu di ko jàll de passage. Muy ànd ak ñun, di xàccu ndoor ak ñun, di tëralandoor ak ñun, di nasandoor ak ñun, di noccu ndoor ak ñun. Mu nekk une dame très engagée, très déterminée, très active, ndax macha allah lu muy dégg lu ne da ciy dugg ak yéene ak bëgg-bëgg ak gëm-gëm. Mu nekk aussi quelqu'un bi nga xam ne c'est une femme pieuse. Man naa wax pieuse parce que dama ci xam lu bari, ndax durant toute la campagne électorale, muy législatif, muy def communal, ñun ak moom ñoo ko doon nekk, présidentielle. Te soo xoolee période campagne gudd na guddul, mais du 10 jours, du 5 jours, te dañ ko doon nekk ak moom. Yàlla def saa yu ñu nekkee loxoom tey soo doon xool ay photom yu bari, kurusam mi ngi ci te nekk.
Ndeysaan.
Yëre julleekaayam mi ngi koy dugal ci saabu Saane Njaay mii ma la wax. Dama ko doon wax yow ñaata julleekaay nga am. Suñu toogee lu yëf yi xat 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 xat, bu heure bi jotee mu jóg julli ji. Yàlla defal ñu suturu soos ba nga xam ne kër ki ñu nekk sax nag laay wax, ñu ngi ko Commencé ci jabaram, fu waxtu jotee daf naan jóg leen ñu julli ci. Ñu di ci sant suñu borom bu baax.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gërëm Yàlla suñu borom, di rafetlu mbiri Yàlla suñu borom. Tey kii nga xam ne moom lañu ñàkk tey suñu rakk la, di soutien famille, di ku baax, ku am diine, ku am yar, ku bëgg mbokk, ku bëgg mbokk. Man mi di magam ñoo bokk benn papa, mooy suñu caat. Alxames laa mujjee wax ak moom ci kàddu yi jokk mbokk.
Ndeysaan.
Ndax kàddu yi ma doon wax ak moom ci suuf alxames bi may wax ni suñu doomu baay moo war a jël soxna le 24. Man maa ngi dëkk Kër Massar. Mais tout le temps mu ngi may oo di ma soññ, di gën a dëggal wax ji, di firndeel nañu daje, ndax mbokk alalu Yàlla la, lu ñuy dox la, lu ñuy wax la. Baay bi ñu fi boole woon, baay bi génn na àdduna, mais ñi fi des ñooy dox mbokk gi, ñoo koy dëggal. Di sàkku na ñëpp teew ci le 24 bi, ndeke borom bi subhanahu wa taala boolewu ko ci loolu.
Ndeysaan.
Mooy lu ñu naqarlu nag, waaye mbiri Yàlla suñu borom kenn du ko naqarlu. Dañuy gërëm Yàlla ci li Yàlla def, ndax doon doomu aadama moo ñëwoon di ko jël si, kon leneen lay mel, waaye Yàlla moom bam ñu koy jox yëguñu ko, kon bu koy jëlee duñ ko yëg, mais dañuy gërëm Yàlla suñu borom. Xanaa metti na nag lool, metti na lool fu metti yem.
Wallaay.
Nga famille bi ci ñetti nit génnee, loolu gisuma lu ko gën a metti, mais nag jullit moom lu dikk da koy gëme Yàlla suñu borom, doy la ko Yàlla, xam ne Yàlla rekk la, du kenn ku dul Yàlla.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp di wax alhamdulilah, ndax li dal suñu kaw metti na lool, waaye suñu borom xam na ni metti na ci ñun, waaye moo ñu ko teg. Kon nag dañuy wax alhamdulilah rek, di ko sant bu baax a baax a baax. Waaye nag ma sante sama borom ba pare, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay.
Dama am benn cri de cœur bu ma bëgg a wax, muy horaire yi di jógee ci suñu dëkk yi ay 11 heures, 11h30, minuit, longue distance jëm Dakar. En général ñoom rek ñooy def accident yi, ñoom rek ñooy def accident yi ay 3 heures du matin, parce que nit nit rek la, chauffeur nit la.
Ñoom ñooy def accident yi.
Ñi nekk ci oto bi ni ñuy nelawee noonu la chauffeur mën a nelawee.
Wallaay.
Kon nag horaire vraiment ñu ngi ñuy bëgg a jeexal. Lii ñu teg ñu metti na lool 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 lool, metti na lool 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 li ñu teg.
Wallaay wallaay.
Ñetti nit ci benn, ñu nga xam ne dañoo toilette ba rafet, jël ne dañuy dem mariage te noonu ñu gis camion yi vraiment ñu ngi ñuy jeexal. Te camion boo xool, man camion bu ma romb, bu ma xoolee rek damay xool chauffeur bi, ay xale yu ndaw yoo xam ne irresponsable la ñuy jox camion yi.
Wallaay.
Oto yi ñu ngi jeexal nit ñi. Vraiment nañ wax ci horaire yi. Normalement benn oto waratul daw te julli wuñ suba ba pare nga génn, parce que chauffeur yi seen xaalis rek la ñuy xool.
Wallaay. Wallaay.
Def Dakar deux voyages par jour, c'est pas normal.
Wallaay dëgg la.
Vraiment teg nañ ñu lu metti. Bien sûr ñu ngi sant suñu borom, waaye vraiment horaire yi moom, man dama daan wax suñu waa kër toujours bàyyi leen horaire, horaire baaxul.
Wallaay.
Ku ci mucc tey mën nga ci bañ a mucc suba. Kon nag loolu cri de cœur la vraiment. Ñu dimbali nit ñi, oto yaa ngi, oto yi ñu ngi leen di jeexal, te lépp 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 irresponsabilité la, parce que bëgg xaalis ci oto irresponsabilité la. Sa oto bu defee benn voyage loo ca am yal na barkeel, waaye bëgg a dem jógee Linguère ñëw, jógee foofu dem Dakar 2 heures nga ñëwaat, vraiment loolu doy na waar. Man daal horaire ak dëkk bu mën a nekk rek, horaire daal war nañ ko seet, parce que accident bu ñu wax rek ay 3 heures du matin, 4 heures du matin, kon horaire la.
Wallaay doy na waar.
Suñu waa kër yi entre 3 heures 4 heures lañ leen dugal ci suuf camion yi.
Wallaay dëgg la.
Camion nga paan wala nga def ba pare nga taxaw si wetu tali bi, vraiment metti na de, wax dëgg Yàlla metti na, mais ñu ngi sant Yàlla di wax alhamdulilah, di sant suñu mbokk Jolof Jolof yi, di sant Sénégal ñëpp, ñëpp ñu jooy, ñëpp ñu jooy la.
Wallaay.
Jërëjëf.
Ba ngeen yëgee nouvelle bi, réaction bi?
Nouvelle bi niñ ko yëgee, dañu dem ñun en général bu ñu amee xew, ñun dañu nag suñuy doom papa dañoo nekk benn, ñun ñëpp ci benn néeg la ñuy fanaan di fo di ree.
Ndeysaan.
Mais jour boobu man mii ak sam beneen grande sœur dañoo feebar ci guddi, feebar, xamuñu liñ doon def sax ci kër ga ci guddi, ci beneen néeg lañ nekkoon.
Léegi nag bu fajar jotee, parce que ñun xam nañ ne horaire bi ay 4 heures du matin lay ñëw Dakar, 5 heures. Jógee Linguère. Nga egg si Dakar 5 heures du matin, kon ban heure nga jógee Linguère? Guddi dafa am borom, chauffeur nit kese la.
Wallaay.
Léegi ñu ne xale yi ñii de yéex nañoo ñëw. Léegi biñ ne yéex nañoo ñëw, ki gaañu ku mag ki muy Aminata Sow. Doomam nee nañ dañoo accidenté. Léegi sama petite sœur bi topp ci man jël téléphone am, nee na day woo sama sœur bi ma bokkal, sama caatu yaay bi. Léegi mu woote jot médecin bi. Mu ne ko lanu Xadi Ba nga? Mu ne ko petite sœur am la, maa ngi toog si kaw lal bi, man jógaguma sax.
Ndeysaan.
Waaw, mais vraiment metti na lool lool lool. Muy médecin bi la jot nee ko Xadi Ba de dafa mel ne gaañu na.
Ndeysaan.
Ni ma tiim. Mu nekk choc boo xam ne vraiment metti na lool lool lool. Wax ndax suñu caatu yaay la, suñu cousine, suñu jabaru frère ak doomam. Vraiment metti na trop trop trop. Métti bi foo ko takk passé na ko ni ñu ko yëgee. Non, dafa mel na rek adduna bi moo doon toj suñu kaw. Vraiment vraiment metti na lool lool lool. Mais daal vraiment ñun daal bu ñu dimbalee si oto yi di daw ay guddi, ay longue distance, wallaay, ak camion yi, buñ ci dimbalee, dimbalee nañ ci réew mi.
Xamuñu guddi ni nga ko waxee sànq, guddi daa am boroom, lu nekk mën naa traversé.
Lu nekk mën na traversé. Dama ni amul benn oto bu war a jógee si dëkk te 6h30 jotul wala 6 heures du matin.
Wallaay.
Waaw, te loolu loi lañ ko war a def. Loi lañ ko war a def. Camion yi dafa war a am heure bu ñuy daw. Ñun suñu tali yi xat na, camion yi rek ñoo ñuy rey. Vraiment lii nag choc boo xam ne la, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilah, mais metti na lool.
Metti na lool.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا